Jërë ngeen jëf seen ànd ak Télévision Futurs Médias. Ñu am mbégte ànd ak yéen ci Soir d'info, am mbégte dalal Samba Ndiaye, moom mooy président M10, noonu ngeen koy woowee. M10, ah, le Mouvement démocratique pour le développement intégral du Sénégal. Yaa ngi bokk ci coalition Diomaye Président. Ñi ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay d'ailleurs, di la gërëm, di la sant. Di nuyu képp ku ñuy seetaan. Di nuyu waa M10. Di nuyu également waa conférence des leaders ak membre yi coalition Diomaye Président. Di leen wax ne am nañu fierté bokk ci mbir mi. Te di wax ne itam fierté boobu tey la gën a mag. Ndax li ñu bokk, dañu gis ne ñu ngi teg ay jéego yu mag. Jéego yi feeñ na ci wàllu napp bi. Defe naa tey képp kuy nappkat kontaan nga. Ndax man nekkoon naa DG SIRN. Te xam naa ni mësuma gis fu ñu génnee liste ñi nga xam ne ñoom ñoo yore bateau de pêche yi di yàq suñu pêche bi ci biir Sénégal. Ren génne nañ ko, mu leer nañ, transparence. Loolu je pense que lu am solo la. Man maa ngi fàttaliku sax am na benn réunion bu ma mës a bokk.
Génne liste bi, c'est bien, mais ni nga wax ñu réviser woon accord yi wala dakkal wala arrêté, bu dee mën na nekk, mais ñu arrêté woon, est-ce que gënul liste, génne liste?
Ñu ngi doog a ñëw. Defe naa ne defaguñu fi 2 mois.
Nga baal ma tamit, ça me pose un peu problème bu ma déggee ni ngay wax ñi ngi doog a ñëw, alors que vous étiez candidat à la candidature, hein, parrainage, jafe-jafe parrainage nga am, mais bi nga génnee Benno Bokk Yaakaar tamit ak nguuru Macky Sall yàggul, vous êtes comptable du bilan.
Voilà, léegi.
Wala lan mooy sa part d'inventaire dans le bilan?
Dama bëggoon a wax fierté bi ñu am ci li nga xam ne
bi ngay waxee foofu moo tax tamit ma lay laaj ne la ndax ça ne pose pas problème.
Aucun problème.
Il y a quelques semaines ou quelques mois encore, yaa ngi woon ci régime bi, yaa ngi nekkoon DG. Eh bien tey le discours Change, waaw.
Wax nga lépp. Li nga wax lépp mooy candidat laa woon. Ça veut dire que bi nga xamee ne gis naa wóolu sama bopp, am programme, tënk ko ci benn téere. Programme boo xam ne xëyuma rek bind ko. Bi ma nekkee ci biir aussi Benno Bokk Yaakaar, bind naa ci inondation, wax ci sama gis-gis. Xam nga gis-gis moom du saaga rek. Gis-gis bind xelaat la teg ko. Wax naa sama gis-gis ci mbéy mi. Te yaakaar naa ne sax ci loolu lañ jëm. Wax aussi ci li nga xam ne moom mooy inondation, industrialisation. Ba sama li ma bindoon ci industrialisation, benn livre bu tudd Sénégal après Covid 19, rupture, souveraineté et rupture. Loolu ma bind mu ngi ci biir. Donc damaa yàgg joxe sama xalaat. Bi nga demee nag ba nga xam ne gis naa ne xalaat boobu man war naa mën a nekk candidat ci biir réew mi, parce que am naa jaar-jaar, am naa gis-gis. Damaa nekk candidat, awma ci benn problème.
Nekk candidat booboo tax ñu Ci nguur gi, waaw.
ñu dindi ma fi ma nekkoon. Mais loolu, xam nga mbir mi du affaire poste. Mbir mi affaire Sénégal la. Sénégal moo ñu soxal, moo taxoon ñu nekk candidat. Def ci liñ ci war a def nag. Def parrainage, def pré-campagne bu am solo. Nit ñi xam suñ gis-gis. Yàlla def wala Conseil constitutionnel def. Bokkuñu. Mais bi nga xamee ne bokkuñu nag, dañuy xool ñun ak ñi ñu àndal, kan lañu war a mën a àndal, koo xam ne ñun gis-gis bi ñu am, te mu feeñ ci souveraineté, ñu yàgg koo wax. Gis-gis boobu kan moo ko mën a yore, teg ko ci yoon. Bi ñu demee waxtaan, ñaari tur génn. Waaye bi ci jiitoon mooy Jomaay. Parce que ñun dañoo def secrétariat national.
Keneen ki kan la woon?
Non, keneen ki moom, wax dëgg Yàlla, nga jéggal ma rek.
Mais c'est bon pour l'histoire, pour la petite histoire.
Mais ça moom, en tout cas Jomaay daal, moom moo génn, nekk en tête, ñu waxtaan. Ki nga xam ne moom mooy présidente conférence de Aïda Mbodj am lu mu ci dox. Ñu ànd bokk Jomaay. Te ñun na ba ñuy dugg, gëmoon nañ aussi ne dañuy gagner premier tour. Xam nga affaire élection yi aussi, Yàlla dafa am lu ma ci may, ndax man rek ci Sénégal, man maa defoon contribution le 14 février. Bépp journaliste bi ma xam yónnee naa la ko, peut-être sax boo xoolee sa WhatsApp di nga peut-être yónnee naa la ko, bu wax ne élection yi date bi baax c'est le 24 mars. Je l'avais écrit le 14 février parce que dama defoon ay schéma. Yàlla may ñu le 14 mars, le 24 mars nekk date élection bi. Beneen bi mooy ñun ba ñuy ñëw dañoo gëmoon ni premier tour la coalition Diomaye di am victoire. Te loolu aussi am nañ ko. Léegi nag ñu ngi ci gestion bi. Moo taxoon ma bëgg nag dugg.
Exactement.
Waxoon naa pêche bi.
Voilà les premières mesures. Donc yow, pêche apparemment nga ci gën a, mais y a le foncier.
Y a L'agriculture.
Te exactement, te am nga vraiment légitimité wax ci, ndax bu ñuy wax ci foncier, nekkoon nga fi 12 ans maire de Ndofane. Maa ngi gis ni jaar nga Sénélec également, wax nga ko léegi, nekk nga fi DG SIRN, mais aussi Grand Train du Sénégal. Je pense que fa nga mujj Grand Train du Sénégal comme DG. Moom nga mujj am comme poste.
C'est ça.
Alors donc très rapidement, ndax le temps nous est compté, ñu jéem a tënk rek, survoler. Donc les premières mesures ni ngay wax, jéego yu njëkk yi, yaa ngi tànn ponk pêche.
Waaw, pêche.
Apparemment. Très rapidement.
Ñëpp gis nañ ne, waaw, nit ñi gis nañ ne pêche baa ngi dundaat, parce que pêcheurs artisanaux yi gis nañ ci seen bopp. Donc loolu mesure yoo xam ne la dañ koy saluer. Mais bi ci topp mooy mbéy mi. Mbéy mi, defe naa ne fan yi rek gis ngeen ne mesure yi ñu tax jël tax na engrais bi wàcc. Loolu lu am solo la. Am na sax benn partie engrais boo xam ne dañ koy may ñi nga xam ne ñoom ñooy béykat yi. Donc pour wane ne rek, wax dëgg Yàlla, ñun liñ doon xaar mooy lépp lu ñuy def nañ ko génnee mu leer, ñu ngi ci tànk yooyu. Donc loolu aussi beneen mesure la ci wàllu mbéy mi. Ci wàllu foncier bi, wax nga ko, man maire laa woon. Mais coow li bari yëpp.
Mais Balaa ñuy yegg foofu, ñu des ba léegi ci mbéy mi, def ko corrélation ak njëkk yi. Xam nga ñu ngi wax souveraineté alimentaire, mais souveraineté alimentaire, yaakaar naa ni du gaaw. Mais dans l'immédiat, qu'est-ce qu'il faut faire pour wàññi njëkk yi? Parce que foofu it bokk na ci promesse phare yi nga xam ni askan wi ñu ngi leen ciy xaar.
Ànd naa ak yow ci li nga wax ne souveraineté alimentaire bi ñu soxla dëgg, li koy maye mooy ñu ñoŋal mbéy mi.
Du ci benn
Première mesure yi wax naa ko, jël nañ ko. Li ci topp mooy mbéy mi nga xam ne mbéy noor la. Ci wàll boobu, programme am na, programme boo xam ne dañu war a def ay fermes dans toutes les, enfin dans beaucoup de communes rurales du Sénégal. Loolu moom mooy tax ñu mën a mbéy mbéy mu bari, ba am li nga xam ne tubaab daf koy wax autosuffisance alimentaire. Bu loolu amee nag, ci ngay gisee dëgg ne wax dëgg Yàlla suñu prix yi dina mën a wàcc. Léegi nag, en attendant, président de la République wax na ko, premier ministre confirmé ko fan yi passé, mooy dañoo war a waxtaan, ndax ñun ñëpp Sénégal lañ dëkk. Sénégal nag, bu ñu fi dëkkee, suñuy mbokk la ñu nekkal, war nañ am yërmande ci ñoom. Yërmande bi mooy bu ñu waxtaanee, képp koo xam ne am nga loo mën a def pour que prix yi wàcc, nga def ko. Tey ci suba rek maa ngi déglu maître Massokhna Kane muy dëgëral lu mel noonu, wane ne dañ leen war a dajale, waxtaan, xool ci wàllu taxe, ci wàllu transport ak yeneen wàll yi nga xam ne yaakaar nañ ne buñ ko defee mbir mi dina wàññeeku. Dégg naa sax te ma ànd ceeg moom mu wax ne dafa am ay boutique témoin. Xam nga am na temps Sonadis amoon na ay boutique témoin yoo xam ne xëy na bu ko nguur gi taxawale, mu am ay prix homologué yoo xam ne moom la ñuy jaayee, dina tax képp kuy jaay ci prix yooyu ngay référé wu. Boo ko deful aussi, population yi dinañ mën a def. Donc il faut que état jëlaat li nga xam ne moom moo ko moom. État warul désengagé wu ci lépp. Boo nekkee ci réew mu pauvre, waroo topp rek libéraux yi wala capitalistes yi nga xam ne dañuy bëgg tout privé. Non, ñun réew mu ndóol lañ, réew moo xam ne nit ñi amuñu moyen. Donc état lépp daf ci war a dugg def ci ay moyens.
Kan noonu laay mën a citer, on a reçu fii benn importateur ci ñi gën a ràññeeku.
Seetaan naa ko.
Voilà, mais moom il explique que c'est quasi impossible ci ceeb bi nga xam ni moom la ñuy gën a jëfandikoo wàññi am ci. Ñaari mu lim mooy dëwlin bi ak suukar bi la yaakaar ni nga wax bu ñu waxtaanee ak état xëy na ay pexe feeñ.
Mais loolu laa wax. Ñoom privé, ñoom noonu la ñuy xalaate. Mais ñun nga xam ne man liggéey naa sax ak Inde ci wàllu saxaar. Mais dama ne état du Sénégal war na mën a ci cadre partenariat waxtaan ak état indien pour ñu xool naka la ñuy yombalee ceeb bi. Ñoom privé, lu leen neex ñu wax. Bu leen neexee ñu dem foofu négocier ak ay privé jënd. Mais ñun état du Sénégal war nañ mën a am mesure yoo xam ne jël nañ ko ba mën a am ceeb bi.
Wax dañu def quota boo xam ni looloo indi jafe-jafe yi. Dafa am quota bu ñu tënk, su ma juumul 500 000 la, et on a besoin de quasiment trois fois plus que quantité boobu. Ñu dem ci
Mooy li ma wax rek. Maanaam mbir mi état mënu cee génnee loxoom. Du ñu bàyyee suñu réew mi.
État bu ci génnee
Bu ko defee ñoom ñuy calculer seen intérêt rek, loolu je crois que du li
Alors foncier bi yaa ngi ko doon tudd et ni ngay wax ci souveraineté alimentaire bi, accès à la terre day bokk ci li koy yombal. Mais Litige foncier yu ci ëpp, président de la République sortant wax na ko, 90 % alerte yi mu doon jot moom la, rawatina nag le foncier rural. Te ni nga wax, nekkoon nga maire Ndofane. Foofu tamit, naka la ñuy def pour saafara affaire? Dégg nañ président wax na problème bi, littoral bi, Mbour kaat ak yëpp, mais globalement yow, lan mooy sa vision pour ñu régler définitivement problème bi?
Problème bi, vision bi d'abord mooy, mais nit ñi, ñun Sénégalais yi, man maire laa woon. Man def naa 12 ans de maire. Ñaari parcelle laa am, benn bi sax maye naa ko, mu de sama benn.
Fële ca Ndofane.
Ca Ndofane. Maa ngi koy wax, man dama di publier woon ci sama page Facebook.
Amoo fa tool.
aw ma Benn dara, rien. Mais lu ma koy doyee? Béykat yaa ngi fi soxla tool, man may jël tool. Alors bu ko defee, coow li yëpp mooy li génn, mooy li nga xam ne ay ñoo bokkoon nguur gi. Ñoom ñu yaakaar ni dañoo war a akkimoo tool yi béykat yi. Ñenn ñi dañu dem ba ci biir ñu morcelé ko, jaay ko. Mais ñooñu tey.
C'est vrai, ci début bi tool la ñuy wax.
Tool la ñuy wax, mais bu ñu demee après dañ koy morcelé. Mais ñooñu, dama ne tey ñoom ñoo am lu leen gêné. Ñoo bëgg réew mi jaxasoo, te loolu du ñu ko nangu. Li ci des nag mooy, gis nga, Sénégal bëgg nañ lu baax. Man mii, mais def naa fa délibération 10 hectares Ndofane. Xam nga kan laa ko jox?
Waaw, pour lan la woon?
Mais pour ferme agricole communale boo xam ne ANIDA moom moo porté woon projet bi.
Projet bi.
Ñu ñëw, ñu ne dañu bëgg a def ferme pilote. Sama benn xarit wax ma ko, ñu indil ma ko Ndofane, ma convaincre population yi.
Waaw, ñu jox leen ko.
def fa 10 hectares. Xam nga ñan ñoo ciy liggéey ou ñan ñoo ci di liggéey? Parce que ferme bi doxul ni mu waree, population Ndofane. Donc pour vous dire que population yi bëgg nañ lu baax, bu fekkee ne li ngay def ñoom seen intérêt la, dinañ ko nangu. Mais jóge fële ñëw privé, nga jël 2000 hectares. Jóge fële ñëw Mbourkat, ñu ne dañuy defar ay nu mu tuddati, lotissement. Benn waaye ñëw jël 10 hectares, 20 hectares. Man def naa lotissement Ndofane. Amul kenn ku ci am benn hectare. Parce que c'est fait pour les populations.
Exactement, ñu delloo ko ñi ko moom.
Ñu jox ko ñi ko moom.
Grand Train du Sénégal bi nga mujj occupé comme ça, train bi tamit ci gouvernance Diomaye, ban vision nga gis boo xam ni ñuy wax raay bi, ñu bëri yaakaar nañ ci pour mu développer vraiment Sénégal?
Man daal damay rassurer ñi ma àndal ne leen ñun moom, Sénégal gi ñu nekk, li ñu mës a gëm. Bokkuma ci lobby, bokkuma fenn. Li ma mës a gëm mooy ñu liggéey Sénégal jëm kanam. Man mii, ba ma nekkee DG SIRN, maa njëkk a bind président Ablaye Wade ne ko contrat Dakarnave c'est léonin. Xoolal bu ma fa defoon ay nju njaaj pour am xaalis. Tey na ngeen rattrapé na ma 2024. Mais la ma bind mu ngi ci rapport yi IGE.
Mi ngi fa tege.
Mais tey président de la République mu ngi suspendre contrat boobu nga xam ne dañ ko bëggoon def. Donc ci wàll boobu la ànd ak coalition Diomaye. Mooy teg dëgg, teg lu leer. Maintenant ci wàllu autorail aussi, même chose. Man xam nga fu ma dem 3 ans.
Ñaata nga fa def des GTS ah.
Def naa fa 3 ans. Mais xam nga bi ma ñëwee damaa fekk autorail yi taxaw.
Taxaw, waaw.
Ay at. Mu tombé lendemain Covid. Ma fekk fa personnel bu démobilisé. Ñoo xam ne découragé na. Mais Yàlla may ma lépp nag, Yàlla moo ma ciy dimbale, ma remobiliser. Fexe ba nit ñi gëmaat liggéey. Ba ma fay ñëw, raay yi dañ ko dagg et tout. Peut-être même genre frigo la woon. Mais ba ma ñëwee, man wane naa ne man fu ma dem mën naa ko dundalaat. Ci noonu laa fexe ba autorail yi daw. Ba ma fay bàyyi Màggal, gàmmu, former personnel bi, préparer leen ba nga xam ne léegi c'est de vrais professionnels.
Gàmmu ak màggal, su ma juumul yëpp. ak yëpp train dem na, waaw.
Ba ma fay jógee itam, bàyyi naa fa benn financement 30 milliards pour jënd ay train.
Raay bi kañ lay yeggaat Ndar?
Bàyyi naa fa aussi benn système billettique boo xam ne pour seen état Sénégal am brevet d'invention, mën ko jaay fu nekk, parce que déjà SIRN amoon naa fa brevet d'invention ci gaal yi. Donc bàyyi naa fa aussi benn protocole d'accord Pour billettique, maanaam système billet boo xam ne matériel baag lépp jënd nañ ko, logiciel bi yëpp defar nañ ko, pour que boo ci amee brevet, Mali bu ñu soxlaa système billettique, Sénégal mën na leen ko jaay.
Brevet boobu lan la noonu? Mën na leen jaay.
Gabon bu ko soxlaa, Sénégal mën na leen ko jaay. Lu ñu def la ba pare.
Boobu ñan ñoo ko kii? Sénégalais yee ko fent, defar ko?
Ñoom dama def appel d'offre. Ñu jël une jeune entreprise sénégalaise. Mais ñoom xam nga xamuñ système train.
Sénégalaise, mu def ko.
Ñoom dañuy ñëw ak seen xam-xam. Bu ko defee ñun ñooy toog.
Yéen, waaw. Yéen ñi nga xam ne voilà,
Won leen ne lii la war a jaar, nii la jaar, ba ñu dem créer benn système éprouvé.
génne génne leen solution, waaw.
Aussi amoon na partenariat bu ñu signé ak Inde pour que ñu mën a taxawal fi benn industrie. Mais imaginez der, on a 630 millions de tonnes de fer bu nekk fële.
Falémé.
Falémé. Mais dama ne kon ñun war nañ mën a am industrie boo xam ne ñoo ko mën a moomal suñu bopp. Industrie ferroviaire boo xam ne dañuy defar raay.
Wala defar ay traverse ba pare di monter ay train. Man dama dem Inde, gis ni ñuy monter train yi, ni ñu koy defaree, mais li may xamale la may fàttali suñu garage mécanicien yi.
Mu yomb ci say bët.
Mais yomb ci samay bët. Menuiserie métallique la. Il faut que ñu gëm suñu bopp. Te yaakaar naa ne suñu li ñu waneegum ci pêche bi, won ko ci agriculture, souveraineté boobu ñuy woote, yaakaar naa ne président Diomaye ak premier ministre nañ ci taxaw bu baax pour que Sénégal mën a am souveraineté, mën a demal boppam.
Sénélec tamit jaar nga fa, ñu tënk ko rek ndax bëgg nañ wax tuuti ci aspect politique aussi ci tolluwaayu réew mi. Sénélec jaar nga fa. Alors nu ñuy def tamit ba énergie gën a yomb ci askan wi, ci ñi nga xam ni ñoom ñooy boroom kër yi, buñ jàppee ni ñi ngi jëm ci gaz ak pétrole, te am nga jaar-jaar ni ma wax ci wàllu Sénélec, ba nga fa jaaree, loo jàngat ci noo xam ne buñ ko defee ak énergie yu bees yi ñu am, gaz ak pétrole, mu gën a yéwén ci Sénégal?
Alors Sénélec moom, xam nga nag ñun fu ñu jaaree, Yàlla may nañu fa marque. Sénélec, man 1993, yàgg na, xam nga, 31 ans. Dañ maa embauché, ma ñëw rek ñu dënk ma projet du siège social de la Sénélec. Donc man damaa ñëw gérer siège social actuel bi nga xam ne à l'époque il y avait 300 personnes. Donc loolu yëpp daf lay may nga am expérience, xam ni ngay gérer ay mbir ak yeneen projet yu bari. Waroon naa fa am sax brevet d'invention sur les cartes de carburant ak sur li nga xam ne moom mooy Gescon. Li ma gis nag mooy solaire. Damay boo demee Maroc tey, mais am nañ centrale boo xam ne presque 13 000 mégawatts la bu nekk dans le Sahara. Donc Sénégal, ensoleillement bi c'est 3000 heures. Maa ngi koy gis keroog. Boo demee Norvège, 170 heures la, te ñoom ñoo ëpp énergie solaire presque ci monde bi. Donc mbir mi, loolu yëpp ci souveraineté la bokk, parce que nag am na ñoo xam ne du ñuy bëgg ñu am souveraineté boobu, mooy ñi lay jaay pétrole, mooy ñi lay indi yenn façon centrale yi. Kon man li may woote mooy nañu mettre en valeur l'énergie solaire. Loolu mooy tax d'abord ñu mën ko def de façon isolée, maanaam tey nga dem ginnaaw, je ne sais pas, Dungalaaw, nga gis fa dëkk boo am ne amuñ courant. Très rapidement, zone boobu nga def fa centrale solaire ñuy fournir population yi. Mais au-delà de ça, mën nga am benn région boo xam ne da ngay am centrale solaire mu alimenter région bi yëpp. Donc man je pense que il faut ñu mettre en valeur solaire. Loolu benn la. Mais ñaareel bi aussi, wax nañ ko, Banque mondiale wax na ko, État du Sénégal wax na ko, il faut ñu auditer Senelec, xool aussi lan mooy charge yi, lan mooy économie yi ñu mën a def ba nga xam ne lépp lu fa génnee dañ koy répercuter ci consommateur bi, pour que répercuter positivement, de veut dire pour que prix yi li muy fay mën a wàññeeku. Loolu itam beneen mesure la boo xam ne mën nañ ko def. Li ci des nag mooy am yaakaar ci suñu combustible bi, c'est-à-dire gaz bi bu ñëwee ak pétrole bi.
Surtout le gaz.
Ben normalement, peut-être que c'est dans un avenir un peu plus lointain, bu boobaa war na am luñ ci mën a tirer pour que affaire yi gën a yomb.
Alors au plan politique, Déclaration yoo xam ni indi na coow concernant borom ñaari tur yi, comme on les appelle, ak visitu Mélenchon bi, ndax loo xam ni la lu mënoon a ñàkk la finalement?
Débat la, il faut ñu wax ci. Du lu ñuy Mais c'est clair.
Débat de société la.
Du lu ñuy nëpp nëppal. Mais li jaral leeral mooy Sénégal. Sénégalais yi ñu ngi ñuy seetaan. Ñun dañ jàpp ne góor jigéen dafa araam. Ñun bëgguñu affaire yi góor jigéen. Ñun gëmuñu affaire yi góor jigéen. Loolu na leer. Man de xaw ma ko góor jigéen, xaw yaakaar naa sax xëy na mosuma nuyu góor jigéen parce que doo leen xam. Par contre, il faut aussi ñu leeral li premier ministre wax. Mais dama ne man mii gëmuma góor jigéen, mais bu ma xamoon góor jigéen, est-ce que man dinaa dem di ko attaquer? Dinaa dem fekk fi mu toog ma di ko attaquer, naan ko yow góor jigéen nga, génnal fii? Mais c'est ce qu'il veut dire. Ñun Sénégalais yi, amul kenn ñi xam góor jigéen, amul. Xanaa ngay jëwaate naan xool ko góor jigéen la, mais amul kenn ku mës a fekk góor jigéen nga ne ko yow góor jigéen nga, génnal ci milieu bi, wala defal nii wala defal na. Li ma fi dégg de mooy góor jigéen bu dee ñu ne duñ ko suul fi, wala ku kii ñu taal ko. Loolu moom gis nañ ko fi, mais loolu mooy tolérance. Donc nañ waxante dëgg. Léegi nag li mën a am mooy, mais nañ def référendum, génnee ay textes yu leer. Bu fekkee ne bëgguñoo gis, ñun ñëpp dañ bëgg a sanctionner góor jigéen ñi mu leer. Bu boobaa kuñ gis mu leer ñu ne góor jigéen la, ñu jàpp dóor ba muy bëgg a dee, wala ñu jàpp traîner ko yóbbu ko police, wala ñu yëgal ko police mu ñëw jàpp leen. Mais tant que loolu amul, ça veut dire que ñun Sénégal ñu ngi tolérer góor jigéen. Loolu mooy dëgg bi.
Débat bi def na ay dégâts collatéraux. Bah Diakhaté, un activiste, actuellement entre les mains de la police. Loolu tamit, est-ce que du day indi niñ ko doon waxee, li ngeen doon xeex ci régime bële, indi ay délit d'opinion?
Non, man de régime ba itam da musuma d'accord kuy saaga kenn. D'ailleurs man ba Jaxate démb laa ko mës a dégg. Comme bu njëkk ba aussi dama doon toog ñu tëdd benn waaye mosuma ko dégg, parce que man du ma déglu saaga. Du ma seetaan kuy saaga. Man gëwuma loolu. Xam nga lu ma gëm mooy xalaat luy avancer réew mi. Maintenant nag am na benn affaire boo xam ne ñun daf ñuy traumatiser, ñun Sénégalais yi, mooy DIC. DIC daf ñuy traumatiser. Moi je pense que dañu war a réformer DIC sax, utal ko beneen tur bu gën a rafet. Boo ne DIC rek, tout le monde est traumatisé depuis Ablaye Wade, depuis Macky Sall, aujourd'hui dans notre gouvernement. Donc il faut que ñu réformer li nga xam ne moom mooy DIC. Loolu benn la. Ñaareel bi mooy ku fi del ay propos yoo xam ne da ngaa attaqué nit, mais bu la yóbboo ci yoon, lu la ci dal sa affaire la. Donc man loolu foofu rek laa ko teg.
Samba Ndiaye, ñu ngi lay gërëm di la sant. Sa beneen mbokk Ndiayeen yegsi na, Mamadou Mohamed Ndiaye Sangaabu, ngir àggee ñu xibaaru marax yi. Ñu lay gërëm di la sant.
Maa ngi leen di gërëm di leen sant, di leen
ci ni nga wuy sa ci invitation bi. Jërë ngeen jëf yéen ñi doon teewlu. Léegi léegi Maxari ñëw ak yéen ci xibaaru marax yi. Jéggalu Mamadou Mohamed Ndiaye.
Ay panneau de signalisation yoo xamante ni daawuñu faral nag di ko gis ba mu indi yenn njàqare ci xelu nit ñi. Dinaa leen wan ay consignes de sécurité yoo xam ni bu ngeen ko toppee mooy seen kaaraange. Fii mooy corridor bu BRT bi. C'est une voie dédiée. Bu ngeen déggee voie dédiée, may ñu lenn luy daw mu jaar voie bi BRT bi di jaar lu dul BRT bi. Cote donc moo am droit jaar fi. Deux voies la, bi jóge Dakar jëm Géejawaay ak bi jóge Géejawaay ñëw Dakar. Képp koo xamante ni da nga yor oto wala ngay dox, bàyyil xel ci feu tricolore bi. Bu rouge, amatoo nag benn droit pour dem, da nga war a taxaw. Yéen ñi nga xamante ni nag da ngeen a yor seeni tànk, ñu bàyyi xel ci feu bi nga xamante ni bu verte ci la ñu am droit jàll. Mais amul benn piéton bu am droit jaar feneen fudul passage piéton bi. Amul benn oto bu ñu may nga ñëw ci corridor bi jël sa càmmeñ. Déedéet, fii ci corridor bi amul benn oto bu fi war a station, rawatina nag nga fi fanaanal sa oto. Yéen ñi yor sareet yi nag, may ñu leen ci voie BRT bi ak ñaari voie yi séq BRT bi ngeen ciy jaar. Dañ ko interdire ngir seen sécurité ak fluidité circulation bi. Piste cyclable bi nag du oto, du moto, du lenn lu ñu may mu jaar fi lu dul cycliste. Consigne de sécurité yi ñu fi waxtaanee, bu ñu ko respecté, kaaraange dina yokk.